الوصال أمسكت في كل دار وكل آن الوبال.
Ci seen teewaay, ci turu dëkk bi yëpp, ci turu sama mag Malick Khady Ndiaye, e di jël cant gi ak kontaan gi yëpp teg ko ci loxol sëriñ bi, moom mu jot yóbbul ñu ko ba fa mu war a yegg. E ci biir loolu nag, affaire bi dafa xaw a daaj, xaw a guddi, te li aju ci bés bi bëri, ba tax na samay wax du ci gudd. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp ci seen teewaay. Teewaay bi rafet na. Di wax it sëñ bi mu ñaanal ñu ci, mu ñaanal ñu, ñaanal leen ci làmmiñu boppam, ndax dafa naaj, ñu ngi war a delluwaat ci dal yi pour dem toppatoo gan ñi. Loolu moo tax man sama wax du ci gudd. Daanaka sama doom bi li mu wax rek doy na. Bëgguma ci woon wax sax, bu joxoon sëriñ bi noonu sax kontaan naa. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuh. Après maa ngi nuyu sama mag bi maa lay wax, di rafetlu taxawaayam, di ñaan Yàlla dëgëral ko bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak tund Kucey, taalibe yi, xarit yi, wëllëre yi, soppe yi, ak gan ñi nga xam ne jóge nañ fu nekk ñëw fii, nga xam ne it yaakaar nañ ne lu nekk mi ngi fi, te lu nekk it mi ngi fi. Kon ñi ngi leen di ndokkale yéen waa dëkk bi, wala boog sax ñun waa dëkk bi, ndax dëkk bi képp koo xam ne bëgg ngaa defaru rek, war ngaa mën a askanu ci dëkk bi muy Kucey, ndax dafa am ko xam ne fa tabaarakallaahu ku nit ñi ràññe la, te Yàlla moo ko njëkk a ràññi ne nii nañ ko ràññee. Mu bëggoon dëkk bi, muy suñu sëriñ di suñu maam xalifatul xaaji Mouhamad Niass ibn el xaaji Abdullah ibn Mouhamad. Mu tànn dëkk bi ba wax ci dëkk bi, te wax jooju nga xam ne waxoon na ko ci dëkk bi, ba mu koy wax, ragal naa ne ñu ronu tant bi ñu bari ci ñoom ganeegu noon àdduna. Mu Yallaahu ak xayyu ak qayyuum ak xaaliq rabb ko, mu ñeenti turu Yàlla. Mu ne fal tuuti ahla Kucey. Kon nag shahidul kalaam moo tax ma ne ahlu Kucey, kon ñun ñëpp ahlu Kucey lañ, ndax ku ne xéewal nga bëgg rek ak naataange, te ki ko wax Yàlla moo ko wax loo, te li mu wax Yàlla da koy def. Kon ñun ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin min ahli Kucey. Kon fa tabarakallahu, wax ji du gudd, waaye lu em ni Kucey nag ak li ñu wax Ak fa tabarakallahu, tey jii nga xam ne xalifa bi ñëw na, Baye Cheikh ànd ak njaboot gi yépp, bëgg leen, jàpp leen, téye leen, ne ku ko gis sax xam ne jotam mayu ko tey mu ñëw. Xam ne ne fa tabarakallahu ziyaara Léona Niassène mi ngi ñëw ak yeneen ak yeneen, waaye mu ne tey jii day sama yitte yépp, sama temps yépp, sama bëgg yépp danaa ko bàyyi ngir ñëw tey jii nga xam ne Kucey gii nga xam ne fa tabarakallahu sama maam xalifa daf ko bëggoon, jàppoo leen, téye leen te joxoon leen nit gàmmu gii. Ndax gàmmu gii du luñ formé, du sax yéen yéen ko defal seen bopp. Gàmmu goo xam ne sama maam moo leen ko jox, samp ko. Dama ne liñ tabax nag ak liñ samp du benn. Liñ tabax mën naa gën a rafet, waaye liñ samp mooy gën a dëgër te mooy am mujj. Gàmmu Kucey li ko waral, yéen waa Kucey, Yàlla daf leen a defal loo xam ne defalu ko ñu bari. Ndax seen wajur yi wala seen maam yi ñoo daan wayal sama maam Xalifatul Xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu. Fa tabarakallahu, sama maam am lu mu def ci yéen ñooña ba fay neex Yàlla ëllëg. Ku dégg seen baat yi sax ak beneen baat xam ne nag baat yi sax du benn, waaye branchement waliyu Yàlla moo def loolu. Ak gàmmoo, comme ni ñu ko doon waxee rek, sama maam Xalifatul Xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu, waa Fuuta ñëw di sàkku ci moom pour mu jox leen autorisation, jox leen izn pour ñuy gàmmu Fuuta. Sama maam fa tabarakallahu jox leen ndigal Fuuta ñuy gàmmu. Fa tabarakallahu, maam Ousmane Ndiaye, maam Ablaye Ndiaye ak magi dëkk bi yëpp ridwanullahi taala alayhim, ne ñu nit nañ dem ci bay xalifa day mu jox ñu ndigal ñuy gàmmo. Ñu ñëw sàkku ci moom gàmmo fii ci Kucey, ndax dégg nañ kat ne bay xalifa jox nga ndigal waa Fuuta pour ñu gàmmo. Waaye ngeen déglu bu baax, waa Kucey, li ngeen am xam ngeen ko, ngeen gën koo xam te téye ko. Sama maam daal di muuñi ree ne waaw, waa Fuuta day ñëw nañ fi sàkku ci man ba ma jox leen di nga am ndigal ne nañ gàmmoo, waaye yéen waa Kucey nag man maay ñëw ci sa barab ba gàmmoo leen. Bés buñ gàmmoo, gàmmoo gu mag gi muy mawlidi rasul sallallahu alayhi wa sallam, bés ba delsi muy gàmmoo xaa dinaa ñëw man xalifatul xaaji Muhammad Ñas ñëw Kucey gàmmoo leen. Loolu kay moo gën a foor sax joxe gàmmoo. Yàlla def fa tabarakallahu, alhamdulillah, du fi xaj, waaye loolu mooy dox ba léegi. Tey jii nag gàmmu gi nag ala dawme lool, ndax tey lu yàgg dëgg la te bay day weesu mbote, ab liir day weesu laytaay. Fa tabarakallahu, yaakaar naa ne li sama maam ñaanoon ci Kucey gis na ngeen ko tey. Moo tax li loolu tax ñu gën a gis nag ne démb taxawal ngeen néegab Yàlla bii ñu jàkkaarloog moom. La góor ga waxoon sama baay ca jumaa ju njëkk ja, ne ko Alaaji Ibrahima, yéen a tabaxal Yàlla lii, yéen a defal Yàlla lii. Sama baay ne ko tax di ko xeeb, mu ne du ngeen ko rusa wan Yàlla de, waaye jumaa ji itam néegab Yàlla bii, wallahi du ngeen ko rusa wan Yàlla, ne ko waa Kucey, ahlu Kucey, ñooñ Kucey ñoo la defal lii. Kon nag fa tabarakallahu, tey damay ubbi rek jox Baye Cheikh mu ñaanal leen. Fa tabaar ba ngoon Baye Cheikh mi ngi fi, duy na ay poosam ba mu fees ci zahir ak ci baatin, duy na sirru sirri, duy na sayful baatin pour ñëw sotti leen ko. Moom dana taxawu gàmmo gi.
Insha Allahu taala ba bari seet fa tabaarakallaahu. Man nag damay ñaan bu ci kanamee rek damay yeweeku, ndax dama am tuuti ngànt. Waaye nag dama ne nag ngànt li diis na ma lool, waaye nag ala kulli xaalin Kucey wax dëgg Yàlla fa tabaarakallaahu seen bés force ma ñëw barkeelu ci am ci. Ndax kat portable yi ñu yor sax day bu amul courant du dem, wala déet? Bu amee courant te amul crédit du dem. Kon nag courant bi tey Kucey la, crédit bi tey Kucey la. Kon nag fa tabaarakallaahu bëgg naa ngeen branché ma. Man bu ma jógee fii damay maslaa tudda delluwaat, mën naa am jomb guddi ma dellusiwaat. Waaye nag Baye Cheikh doy na fi ak njaboot gi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu ne ñun ñëpp ñu ànd wax alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ndax suñu borom subhaanahu wa taala, jaam war na fu mu toll di ko sant te di ko fàttaliku itam, comme ni ko sëriñ Muhammad waxee léegi. Mu ne su gàmmu mawlid jotaan ba gàmmuwaat jot, mu ne bés boobu way juróom wa maam Xalifa radiyallahu anhu fii la ko daan defee ci Kucey. Mu ne ndax fii ci Kucey li fi maam Xalifa radiyallahu anhu def, deful ko fenn, deful ko Kaolack. Mu ne am na lu mu def ci Kucey sax, waaye defut ko sax ci ay doomi boppam. Mu ne ndax lu waral lool mooy dafa séddoo woon waa Kucey. Mu ne feebar bi nga xam ne si moom la mujj feebar si la suñu borom jëlee ko.
Docteur Badara Gueye.
Mu ne docteur bu ñuy wax docteur Badara Gueye.
Fekk daf ne buñ jékkee ba jant bi so nañ ko yóbbu ci pom bi ci péex ma.
Mu ne maam Xalifa radiyallahu anhu daa wax ne buñ jékkee ba jant bi so nañ ko yóbbu ca pont ba ca péex ma.
Booba Mbay Taal.
Booba góor gu ñuy wax Mbay Taal.
Mu ngi nekk militaire.
Moo ngi nekk militaire.
Nekk Indochine.
Nekk Indochine.
Indochine. Yàlla atte moom vacances ñëw fi.
Yàlla ak te mu am vacances ñëw fii.
Boobu mi nga amee benn jeep.
Booba mu ngi amee benn oto bu ñuy wax Jeep.
Ci la ko dugal.
Si la ko dugal.
Indi ko.
Indi ko.
Ba ci pont bi.
Ba ci pont bi.
Mu ne ko Mbay Taal.
Mu ne maam Xalifa radiyallahu anhu ne ko Mbay Taal.
Ana Ibrahima.
Ana Ibrahima.
Waaye waaye jàllale leen ma Kucey.
Waaye waaye jàllale leen ma Kucey.
Waxtu tàkkusaan.
Mu ne loolu waxtu tàkkusaan.
Ba ñëwee ci dëkk bi.
Bi mu ñëwee fii ci dëkk bi.
Li ci ëpp yëpp dem ci tool yi.
Li ëpp ci dëkk bi yëpp fekkul leen fi ndax ñu ngi ci tool yi.
Mu ne Tafsir Ousmane Ndiaye.
Mu wax góor gi Tafsir Ousmane Ndiaye radiyallahu anhu.
Ana nit ñi.
Ana nit ñi.
Mu ne ñu ca tool yi.
Mu ne ñi nga ca tool ya.
Mu ne leen dara ut siwuma fi.
Mu ne ut siwuma fi daara nag.
Gis nga sama yaram yi nu mel.
Gis ngeen sama yaram wi nu mu mel.
Dëgg sama tànk ci suuf si.
Ñëw dëgg sama tànk ci suufu Kucey.
Ngir Kucey barke.
Ngir Kucey barke. Lii rekk moo ma fi indi.
Daa di ne.
Daa di wax ne.
Muy guy gi muy doobaali ngi fi nekkoon.
Mu ne am na doobaali gu nekkoon fii.
Ñu bëri ñu fi fekkoon.
Ñu bëri ñi mu fi fekkoon.
Mu ne leen dugg leen ci kër gi.
Mu ne leen ñëw leen dugg ci ker gi.
Muy penc muy fii.
Muy penc mi fii.
Moo sax changé nañ ko nag.
Mu ne changé nañ ko.
Waaye nag barke moom day rowaat di.
Waaye mu ne barke nag noonu la yom day rowaat rek di dolleeku.
Mu wër guy gi di tàng di tafli.
Mu ne mu wër guy gi di jàng di ñaan di tëfli.
Ba mu jeex.
Ba mu jeex.
Li mu fi def nag ci booba.
Mu ne li mu ci def booba.
Moo nekk fii ba léegi.
Mu ne moo fi nekk ba léegi.
Te yéen Kucey lu ngeen am.
Mu ne waa Kucey li ñu am.
Ñun doomi xalifa yi amuñ ko.
Mu ne ñoom ñi maam Xalifa jural boppam sax amuñu ko.
Xam ne im ni wàlliwu Yàlla.
Mu ne lu am ni waliyu toll ni maam Xalifa radiyallahu anhu.
Xam ne diggante moom moo xut bu matul tarfata.
Mu ne xam ngeen ne sax maqaama xutbaaniya yéeg na ko.
Ba sax war na ko doon boobu.
Ba doon na ko.
Mais Maliki ya ci la nekkoon.
Ndax mu ne maqaama malikiya ci la nekkoon.
Mu ne leen yéen Kucey.
Mu wax ne yaa waa Kucey.
Daf ko wax Kaolack, wax ko Kaolack.
Mu ne lim wax waxut ko Kaolack.
Su ma takkoon xare.
Su ma takkoon xare.
Ma gestu fi gis leen.
Ma gestu gis leen.
Walaay danaa dàq.
Wallaahi danaa dàq.
Daf ñu ko wax ñun.
Mu ne loolu waxut ko waa Kaolack.
Daf ko wax waa Kaolack.
Ndax da ko wax waa Kaolack.
Yéen waa Kucey la ko.
Mu ne waa Kucey la ko wax.
Kon nag Kucey na ngeen góor.
Kon nag Kucey sëriñ bi ne nañ góorgóorlu bu baax.
Danaa wax la sama baay waxoon.
Mu ne nag dina wax li way juróom wa maam Xalifa radiyallahu anhu waxoon.
Ndax ci ëtt Tamsir Ousmane Ndiaye la ko.
Mu ne lii muy wax ci ëttab Baye Tamsir Ousmane Ndiaye la ko waxee woon.
Mu ne Tamsir Ousmane Ndiaye.
Dafa waxoon ne Baye Tamsir Ousmane Ndiaye.
Ana Ablaye Ndiaye.
Ana Baye Ablaye Ndiaye.
Ñu ne ñu ngi.
Ñu ne ñu ngi.
Mu ne xëy xol yi.
Mu ne xëy xol yi.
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 Ba mu ñetti yoon.
Wax ko ñetti yoon.
Mu ne su fekkoon ne.
Mu ne bu fekkoon ne.
Boole ngeen xol yi.
Boole ngeen xol yi.
Mu nekk benn.
Mu nekk benn.
Damay ragal day.
Mu ne li muy ragal di.
Asamaan taw xaalis.
Asamaan taw xaalis ci seen kaw.
Li may ragalaat.
Li may ragalaat.
Su boobaa ngeen bew.
Su boobaa alal ji bëri bëri ba mu bewte am.
Kon nag.
Kon nag.
Na ngeen gën a góorgóorlu.
Sëriñ bi ne nañu gën a takkaat nu xure yi.
Jàpp li ngeen yor.
Ñu jàpp lu ñu yor.
Li ngeen am kenn amu ko.
Li ñu am kenn amu ko.
Kon.
Kon.
Suñ ko xamee.
Suñu ko xamee.
Booba xayrun.
Loolu moo gën.
Suñ ko xamut.
Suñu ko xamul itam.
Ba tey moo gën.
Ba tey itam loolu la.
Alhamdulilah.
Kon alhamdulilah. Sëriñ bi ne kontaan na ci teertu bi.
Rafet na.
Rafet na.
Rafetlu nañ.
Rafetlu na ko it. Sëriñ bi ne kontaan na ci bu baax. Maam Khalifa radiyallahu anhu bég na ci. Maam Alaaji Abdullahi bég na ci. Yéen Yàlla bég na ci. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu. Mu ne ñoom ñi ngeen teeru itam kontaan nañu lool.
Tàllal leen loxo yi.
Kon nag sëriñ bi nee na ñépp tàllal loxo yi.
Ñu ñaan.
Mu ñaan.
Li ma leen di teg ci li ma ciy teg.
Mu ne kàddu yi mu ciy teg.
Wax naa ko biig.
Mu ne wax na ko biig.
Doomi Ousmane am ak doomi Maama Demba yi.
Doomi Maama Demba yi.
Na ngeen teel a reeral.
Mu ne na ngeen fexe ba gan ñi teel a reer.
Te bañ a guddeel gàmmu.
Ndax ñi bañ a guddeel gàmm gi.
Ndax waxtaan yi ngeen ci bëgg.
Mu ne ndax waxtaan yiñ ci bëgg a dugal.
Da ngeen mën a teel a reeral.
Mu ne su boobaa nañ fexe ñi teel a leer.
Nit ñi am jot.
Teel a lal gàmm gi.
Ma su ko defee mën a déglu waxtaan.
Su ko defee nag waxtaan yi ngeen bëgg mu jàll yépp yépp mën a jàll.
Ñu mën a dugg ci gàmmu.
Ñu mën a dugg ci gàmm gi.
Bu ñu njëkkee ba ay 3 heures.
Waaye buñ yéexee lal ba mu yegg 3 heures.
Ñu soog a lal gàmmu.
Ñu soog a lal gàmm gi.
Bëgg ci dugal ay Su boobaa.
Bëgg ci yeneen i waxtaan. Su boobaa.
Dafay doy waar.
Do li ñu bëgg yépp duñ ko mën a am.
Teel a reeral.
Kon nag sëriñ bi neen ñu fexe gan ñi teel a reer.
Loolu maa leen koy.
Su ko defee ñu teel a lal gàmm gi. Kon nag na ñëpp tàllal loxo yi te yéene seen soxla yi tey wax amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Soo defee.